Dikkati naa nay dëgër Tribune yéen kaay naan man en tout cas ca këcc ga leenu jëm de diggante Sénégal ak France. Coopération ba ña ngi koy ñoŋal di ko dëgëral. Moom président Diomaye day nekk ci tànku président Macky Sall. Avocat ba Juan Branco mel ni kuy wane ni def caa am déception. Panafricaniste yi ñoom mi di ruumanaat ci suuf. Guy Marius Sagna ak France dégage. Yéen kaay bi naan man fun féetee ci coow li. Bis bi le jour naan man en tout cas carte sur table, teg lépp ci table bi waxtaane ko moo dox diggante président Diomaye ak président Macron. 2 waxtu mani la waxtaan nañ ko siq añ wa ñoom ñaar waxtaanee Sénégal ak France ci protocole nag. Moom président Diomaye ña ngi ko jaarale ca buntu ba nekk ca ginnaaw Élysée. Coopération ba ñoŋ diggante ba ñu koy defar ba tax na communiqué ba ci boppam lépp lu ñagas dañ ko caa beddi, waxuñu ko ca vaccin ba nga xam ne moo tax a jug président Diomaye. Mu ne naa ko duut askan wi ngir lépp loo xam ne ay menace la jëm ci sunu wàllu wér-gu-yaram day du laal sabab askan di Sénégal. Las yéen kaay naan kon moom président ma ngay détaillé projet ba ca Paris. L'info naan kon teex teex may ree xar kanam bu yees diggante France ak Sénégal ñu koy marqué ak ñaari njiitum réew yu joxante loxo, ku ne xool sa moroom reetaan. Le peuple naan kon waaye am na ca portele boo xam ne moom président Macron loxo ya la jël dugal ca poche ya. Loolu nag mel ni si ñu ñàkk respect ka ngay photo wool. L'info naan ko xanaa doo xool ma wan la portele bi nga xam ne joxante nañ loxo, Macron jox ñaari loxo président Diomaye, ñu jàkkaarloo ciy gët xoolante. Moom président Macron nga naan kon gannaaw suñu ndaje bu njëkk bii am naa yàqin xel mu dal ne dees na jox nag ab gëdd gu yees partenariat bi dox diggante Sénégal ak France. Te nag du partenariat bu sew ndax ay valeur démocratique yu ñu bokk moo tax ñu ànd, waaye tam ay lien yoo xam ne diggante nit ak nit la te kenn mënu koo faase. Moom président Diomaye nag naan kon coopération dëgg la, waaye na ànd ak ku ne respecté sa moroom. Partenariat boo xam ne France nam cay gisee boppam, Sénégal noonu la cay gisee boppam, Sénégal ci boppam am cap intérêt. Secteur yi nga xam ne moo gën a ëpp intérêt day war nañ caa waxtaan, war a nag dugal seen loxo gën a ñoŋal diggante yi ci lawal ko ci wàllu énergie, wàllu wér-gu-yaram, wàllu formation professionnelle, wàllu vaccin yoo xam ne dees na ko defaree fii ci réew mi, waaye tam mbay mi. Dakar Times naan kon partenariat bu yees bi nga xam ne diggante Sénégal ak France la, gagnant gagnant la, ñoom ñaar kenn du perte. Waxtu woo Walf Quotidien naan man desal ak man moom Bougane Gueye Dany dey ma nga langaa mooti rek ca Ousmane Sonko di yekk régime bi nag keteme. Dakar Times naan man bi yoon ma ngi ko jëmale ci marchand ambulant yi, waaye itam commerçant yi ak itam transporteurs yi. Le mandat naan kon marchand ambulant yi ñu jagat-jagatee fu nañu jëme fa lay addu. Lee fa yéene kaay naan kon rax ci dooli njëg yu ñu wàññi ma nga yore ay balam kay di sànni. Turbine yéene kaay naan kon déet, gëm sa bopp ci boppam mooy naqarlu dérive yi nga xam ni moo tàmbalee am ci régime Diomaye bi diggante wàññi njëg gi nga xam ne du neex benn yoon commerçant ya, ndax nag àndut ak waxtaan ba nuppi ñoom commerçant yi gisuñ ca seen bopp, waaye tam marchand ambulant yi nga xam ne ñu ngi leen di jagat-jagatee fas leen yéen a génnee. Waa gëm sa bopp xam leen ni traitement ba ñuy def marchand ambulant yi te autorité yi yees yi di ko def jaay doole la, baaxul. Waaye tam transporteur yi nga xam ne wàllu populisme tax na ministre des transports jëf leen gi la jëf ci tabaski ji, waa gëm sa bopp it ña ngi koy naqarlu. Waxtu woowu Libération di ma xamal ne bambulaa daal dëgg-dëgg moo amoon ndeke ca Puma diggante 2019 ba 2021, 62 ci chargé de mission, prestataire chargé de mission yooyee laal daanaka 100 000, te koppar gañ leen doon fayee lépp nga bàyyeekoo woon ci ministère buñ dénk wàllu développement communautaire. Yéen kaay bi naan man desal ak man ma xamal la ni ministre bi ñu dénk wàllu microfinance moom Alioune Dione ma nga fas yéene lancé nag stratégie bu financement ciblé, war a ñoŋal justice nag ci lancement ay projet, waaye tam création d'emploi yoo xam ne nit mën na ci gis boppam ngir xeex ndool gi ci réewum Sénégal, lépp nag ngir joyanti koom gi. Waaye tam képp koo xam ne war ngaa séddu ci financement yi nga am ca, mu war a bañ a am xàjj ak seen ki war a séddu séddu am ca, fexe ba yoon tegu ci ni ñuy séddalee, waaye tam ni ñuy joxee financement yi ci réew mi. Libération naan man dossier Doro Gaye ba woo nañ ko niki démb interroger ko ci fond bi. L'Observateur naan man defal naa la l'enquête ci détenu yi, naka la ñuy dugalee téléphone yeeg puce yi ci biir kaso yi, ak ci biir kaso yi naka la ñuy def bay lijjanti agression yi am ci biti. Vox Populi naan man songu ga amoon ca Médina Gounass, ministre de l'Intérieur xam le na ni am na ci nit yoo xam ni teg nañ leen ci loxo. L'Observateur naan kon ka nga xam ni moom lañ faat identifié nañ ko, waaye tam ka nga xam ni moo ko tiire it jàpp nañ ko, arme de guerre la ñu fekk ci loxoom. L'Enquête naan kon boobu dee ñaawteef gi mu ngi suñu ndaw yi nga xam ne ñu ngi dem Barza wala Barzak diggante janvier ak mai 2024. Yéen kaay bi naan man ñaawteef képp moo am ci géej gi, lu toll ci 27 ci ay bateau réer nañu, lépp loo xam ne ay nit la woon nekkoon ca bateau ya réer na, 5054 ci ay doomu aadama ànd ak ñoom réer bàyyeekoo ci 17 ci dëkk yu bokkul. Yoonu Mauritanie bi nag fi mu ne jàpp nañ ne moo ëpp ay faatu, ndax lu toll ci 3600 ci ay doomu.
Aadama faatu nañ ci 5 weer. Elena Melano ne fi mu toll nii njiit yi nga xam ne seeni ñooñ dañuy dem màngaani, laataa ñuy tere màngaan gi, nañu fexe ba wàllu kaaraange tegu ci ndoddug ñooñee, ñu jël wàlluk sécurité gën koo teg ci wàlluk di nga dem ak doo dem. Tribune yéene kaay naan man ca aj Màkk ga, juróom ci ay ujaaju Sénégal faatu nañu waxtu woow ujaaji ànd ak Saloum Voyage. Yéene kaay bi naan man ña ngay naqarlu lu ñu mën ndax fitna gu metti gu ñu nekkee ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.